Jërë ngeen jëf. Mboolem mbon gu ñu doon jooy ci Abdoulaye Wade ak waa këram, mbon gu ko raw a ngi ci waa kër Macky Sall yi. Ay ministre ki député yu jigéen yu taxaw di daggalante ay saagay ndey moo am ci yoonu yokkute. Xibaar baa ngi ci L'Observateur. Bi leen journal bi, ministre Fatou Tambédou ak député Awa Niang mi deuxième questeur Assemblée nationale ñoo doon daggalante ay saagay ndey ba bëgg a yegg ci xeex ca Kër Massar. Ministre Fatou Tambédou moo ne Awa Niang da ngay merde, li fi am ci merde yépp yow. Ca la ko Awa Niang ne jox ma micro bi, boo ma ko joxul dinaa nangamtaan. Observateur nañu lépp ngi jóge nag ca ba ñuy samp commission sociale bu communal bu Kër Massar. Marième Faye Sall moo ko doon samplu, yónni fa Marième Badiane mi jiitee jigéen yi APR yi ak Awa Niang deuxième questeur Assemblée nationale ak kii di Sophie Ndiaye Sissoko. Ñu dem directement ca permanence APR ba ca Kër Massar, di permanence boo xam ne Fatou Tambédou moo ko fa ubbi. Moustapha Mbengue may meeru Kër Massar. Journal bi nañu muy moom di ay jege ñaaleem, gars yi dañu leen cee sempi ba ñu set wecc, falang leen fële. Awa Niang nag gis loole yëf yi neexu ko, mu ne du ko seetaan. Ca la sàkko ci kenn ci gars yi Moustapha Mbengue ñu naan ko Oulimata Ndoye, lu mu jàppoon na ko bàyyi te ñëw teew ci ndaje mi. Yéenekaay bi nañu loolee nag moo neexul Fatou Tambédou ba tax mu ne Awa Niang yaa ngi merde. Observateur nañu ndaje ma ci xeer ak kurpañ la mujj, gendarme yi ñoo ci mujj wàll si ba réglé ko. Keroog altine Macky Sall convoqué leen ca palais ba di waxtaan ak ñoom, muy Awa Niang ak Fatou Tambédou, waaye waxtaan mujj te yegg ne kenn ci ñoom moo fa woon ak pànk aku xamadi ba yàq ndaje ma. Ndaje mi ndawi parti socialiste yi doon amal démb, Macky Sall jot na fa wàllam. Populaire nañu moo di forum des jeunesses socialistes dañ doon daje démb ak taskatu xabaar yi. Li ñu wax moo di Macky Sall moo fi taxawoon ne mandat bi dina ko def 5 at, kenn neexalu ko, kenn seexalu ko lem, loolee na góorgóorlu ba jëfe ko. 2017 na tekki ndombal tànkam, ñu seet yeneen pexe yu ñuy def. Ousmane Tanor Dieng ñu ne na lànk kandaare ba tëdd ca naajo postu njiital au conseil des collectivités locales yi nga xam ne Macky Sall jox na ko ko. Ci Réew mi quotidien, gars yi Abdoulaye Gallo Diawo yi dëggal fa seeni wax, moo di seen bëgg-bëgg moo di président Macky Sall dafa war a tekki ndombal tànkam atum 2017. Journal bi di Réew mi ba tey nañu njiit réew mi ndekki lu mu dugg rek professeur Ismaïla Madior Fall moo ko ci dugal, te mi ngi koy dugal ci musiba nag. Moom ngóor si di professeur Ismaïla Madior Fall, Réew mi quotidien nañu mi ngi bëgg a ëppal, ne jàpp leen liggéey yi nga xam ne commission nationale réforme institution defoon na ko fi, li tax ñu falan ko fële indi seen yëfi bopp, loxo professeur Ismaïla Madior Fall génnu ci. Règlement intérieur bu Assemblée nationale ni ñu ko def ak defar gi ci am xalaat ba génnul professeur Ismaïla Madior Fall. Journal bi nañu kii di président Macky Sall nag ne def ndànk, ndax li sànq Blaise Compaoré, sànq Dadis Camara, sànq Laurent Gbagbo sorewul jëf yu ni mel. Macky Sall ci Le Soleil, ca conseil des ministres ba woon démb, moom njiit réew mi santaane nañu sàmm bu baax doxinu programme d'urgence développement communautaire. Sud Quotidien na ko programme am boobee sax moo judduwaale aw daaguwaale, ne fi mu juddoog fi ci coow toppee benn la, ndax PNUD gi nga xam ne moom la dénk doxalin wi ñu bari ànduñu ci. Nañu ànd ci Walfadjri seeti fa fonctionnaire yi tontu nguurug Sénégal. Yéen kaay bi nañu nguur geek li mu ne fonctionnaire yi li mu leen di fay dafa bari ba tax na moo indil jafe-jafe Sénégal ci wàllu koom. Ñoom fonctionnaire yi daje nañu démb ak taskatu xabaar. Li ñu wax moo di duñu nangu ñuy laal dara ci seeni avantage. Nguur gi bu amee jafe-jafe xaalis na ko seeti feneen. Macky Sall bu taxawee ne train de vie état bi wàññi na ko, wax na lu ko neex. Train de vie état administration bi la wàññi, waaye train de vie état politique bi moom laalu ci dara. Cumul de fonction gi ci réew mi di amee ñaari ndombay tànk, fonctionnaire yi ne lii mooy li gën a diisal budget Sénégal. Ndàmpaay di indemnité yi ñuy wax, fonctionnaire yi ne journaliste yi li tax mu bari moo di logement fonction yi ñu fi jëlee. Grand place nañu fonctionnaire yi génn nañu ci devoir de réserve ga ñu leen xamee woon, bari nañ secret yu ñu wax, weer nañu ko wesar. Wax nañu démb ci jabari ambassadeur yi nga xam ne weer wu ci Yàlla sàkk ku ci nekk ci ñoom nguurug Sénégal dana la jox genn wàllu milliard. Wax nañu it ba wax ci benn waay boo xam ne ñu ngi ko affecté ci administration fiscale te xamu ca dara, ndax waa ji jaaykatu yàpp la, maanaam buuse. Direct Info moom xëy directement ci yalwaan gi xale yi nekk ci réew mi. Journal bi nañu kilifa diina yee kilifa nguurug Sénégal ñoo ngi seetaan, ndax 100 000 xale ñoo ngi leen di exploité di leen yalwaan loo. Yéen kaay bi dañu yalwaan gi nag daa dox, ndax gone yi ñuy yalwaan loo li ñuy am weeru Yàlla sàkk boo ko boolee li muy doon mat na 2 milliards. Journal bi nañu ëpp na li ci xët mu njëkk L'Observateur ëpp na, mu di benn waay bu ñu naan Mamadou dëkk ci Mbuur. Journal bi nañu li mu def moom Mamadou moo di maamam ju jigéen la ray ba nuppi damm loxob ndeyam.